Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay, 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 wallaay dëgg la kii. Wallahi, wallahi.
Garaaw la daal, macha Allah.
Foofu la ñuy xaaree Fanta Samira moom tamit mu Ah, foofu la ñuy xaaree
Waaw, mu def ci mu TikTok ci lu baax, waaw, Anna.
Waaw, dinaa ci Dinaa ci TikTok.
Diène Farba. Nga wan ma kanam man, wan téléspectateurs yi ginnaaw Diène Farba.
Dañ ko wax man fecckat laa wala.
Tabaarkàlla, tabaarkàlla. Ay cee bokk na ci clip yi nga xam ni moom itamit dafa génn, clip yu am ambiance, et puis ñu def ko style soirée, style boîte de nuit, mais ñu def ko ci salle. Mu nekk loo xam ne ay innovation la yoo xam ni bokk na ci xale bi nga xam ni moo téye réew mi ci wàllum clip fi ñu toll nii, Louras Bamba Diop moo réalisé clip bi encore.
Waaw, am na invité yu bëri yuy ñëw fii, j'ai vu que seen clip yi tamit moom moo koy réalisé te vraiment macha Allah, loxo bi dafa set.
Macha Allah.
Loxo bi dafa set ba kii.
Nii ñuy waxtaanee, ma nga ànd ak Wally Seck ca Gambie. Wally tamit di fa def social bu am solo. Wally Seck fan yi ci li mu nekk occupé na occupé goo xam ni mu ngay dimbali néew di doole yi. Mu ngi ko def au Sénégal fii ci xale yi. nga xam ni Ci SOS Village.
Ci SOS Village, non?
Tey ma nga dem foofu nga xam ni mooy ca Gambie. Moo lay wan ni ni waa Gambie mel ci Wally, noonu la mel ci ñoom. Et puis Sénégal ak waa Gambie benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Kenn mënu ko xar ñaar. Ku gëstu sa history bu baax a baax, soit sa maam nekk sénégalais wala mu nekk Gambien, parce que soo xoolee soose yi d'habitude ay Mali la ñu jógee ko, waaye Casamance bi nga xam ne mi ngi Sénégal, ñu bari jógee Casamance dem setul Gambie. Kon lii nii diggante Gambie ak Sénégal daal, macha Allah, benn la daal. Parce que xam nga su frontière bi lan la? Benn garab. Benn garab, neem tree. Loolu moo séparé Gambie ak Sénégal. Garab bi mooy frontière Gambie ak Sénégal, diggante Amdalaay ak Karang. That's it.
Am na solo.
Wally Seck, lu muy def Gambie, lu muy def fii, war naa mun a def même the same thing in Gambia. Képp ku nekk Gambie, loo fay def war nga koo mun a def fii nii.
Dëgg la, Dëgg la.
Xoolal man. Jóge naa Gambia.
Yow da ngaa wàlliyaan.
Exactly, léegi maa ngi fii nii toog Sénégal. Te Sénégal neex ci man lool.
Dëgg la, dëgg la, nga am fi borom kër.
Ma am fi borom kër sax tax ma ñëw Sénégal.
Dëgg la, dëgg la.
Anyway, waaye ma ñëw toog fi Sénégal neex na.
Waaye ngay kontaan fii.
Di kontaan chaque samedi matin.
Yeah, apart from that, yéen a ngi may jàppale.
Chaque samedi matin boo ñëwee kontaan, reetaan rek. Chaque samedi matin.
Man am a happy person nag.
Chaque samedi matin nga ñëw kontaan, reetaan.
Déggoo ma de.
Samedi fajar rek.
Am a happy person bu yeboo monsieur continuer nii rek.
Bëgg naa xam li ngeen di ndekkee par samedi ci fajar.
Ci fajar.
Parce que yow samedi heure bi da ngay nekk.
Aba yaa ma ko yi ma waxoon la rek.
Ah, mag may sosal, xale baag may sosal doon jéego gu caaci Chérifa, xale baag may sosal, waaye ba doo ci wax dara. Abdoulaye Ndiaye ma nga ca Paris, joyeux anniversaire. Ah, c'est de la part de Kani Gueye, ah Kani Papa Gueye xaar. Donc bu ngi lay souhaiter nga dund la totale. Nañu dem ci Didi.
Nuyul ma Abbas.
Mu indil ñu Abbas mooy chéri Thialel ak Fatou.
Nuyul ma ko.
Ah, nuyuwaaleel ko sama bopp, borom Gambi, baaxkat bu mag bi, tabarkàlla, nga xam ne heure bu déggee turam ci man ma yëg sama bopp ci moom. Yàlla na jàmmam yàgg. Abbas ma nga ca Gambi, waaye mu ngi fii Sénégal moom itamit. Wally Seck la muy def Gambi daf ko cee fekk. Abbas, yàlla na jàmmam yàgg. Ñu ngi lay kontaane bu baax. Nañu dem ci Didi, loo ñu indil tey?
Tey dama leen indil dem sama dëkk encore une fois, comme li ñuy wax rek, sama dëkk souvent dañ may xas naan ma dara amu fa, waaye ndeke am na dara, ñàkk gëstu moo ci am. Donc dañuy dem seeti Exil Hôtel, di muy noppalukaay boo xamante ne mi ngi foofu juste ci entrée Thiès bi, mais boo demee tubaarkàlla. Nañ dem xooli image yi daal di ñëwaat.
Di ñëwaat ay ci nan dem.
Bienvenue à Exil Hotel. C'est un hôtel de 15 chambres avec suite bien équipée. Il y a des chambres single, des chambres doubles et confort. On a une grande salle de séminaire qui peut contenir jusqu'à 50 places. Notre Notre piscine est accessible à tous nos clients pour un bon moment de détente.
Ci am na solo. Donc fa ñu demoon tey Thiès la, benn dëkk ñaari gaar.
Waaw, Thiès la, benn dëkk ñaari gaar, Abba, muy Exil Hotel. Exil Hotel nag di hôtel boo xam ne yanj na torop torop torop, macha Allah, nekk comme ni ma leen ko waxee ci entrée Thiès bi. Chambre yi, confort bi fa am amul feneen, amul feneen. Chambre boo xamante ne la, foo dugg dafa équipé, climatiseur, wifi, frigo, tout ce que tu veux. Ah, ba pare dafa bëri espace. Xam nga bërëb bu bëree espace rek di nga xalaat sóoraale xale yi. Ñëpp dinañ mën a dem et puis xale yi dinañ mën a épanouir, parce que xale yi souvent dañuy daw bëgg espace, di dem gauche, dem droite. Donc fii c'est l'endroit idéal pour yóbbaale ay xale bu dee da ngay dem Thiès. En plus am nañ piscine boo xamante ne aussi, macha Allah, ak chute yi et tout. Donc c'est vraiment un endroit de détente, c'est un endroit de confort et y a le luxe aussi. Bu dee da ngeen di dem Thiès, je vous conseille vivement ngeen dem fële moo xamante ni mooy Exil Hotel. Man Axil laa wax parce que dama ko tàmm, mais Exil Hotel, tur bi rek déjà ça te waa.
Mais fan la nekk exactement?
Ci ginnaaw station bi EDK bi noonu, juste ci ginnaaw. Mais boo demee moom doo réer, doo réer. Au pire nga woo Thier, moom moo lay mën a gérer foofu affaire
Léegi ñun ñu bëgg a dem Thiès, I think mën nañu organise something comme ñun dañoo xaw a njaboot, ah, ñu dem foofu noonu rek, Adidi.
Waaw, loolu war na mën a nekk. Xam naa Thier mu ngi seetaan. Donc Thier, puisque yaa ngi ñuy seetaan, du ñàkk dinañ ñëw Exil Hotel ñun ñëpp ak suñu équipe.
Comme yaatu na.
Waaw, yaatu na te waa njaboot gi mooy loolu, du ñàkk gars yi dinañ ñëw. Mais Abba, comme d'habitude rek, ñoom tamit dama wax ak ñoom te vraiment bëgg nañu maye week-end. Waaw, mënul ñàkk, foog ñu ñaan parce que ñiy seetaan tam, xam nga dañuy gis lii mu bakkane seen xel nekk si. Donc après dinaa choisir rek, Abba, ñu xool benn couple wala ñaari nit ñoo xamante ni bëgg nañu dem week-end VSD, ñu may leen ko gratuitement fële ca Exil Hotel.
Am na solo. Ah, xanaa bu ngeen ko mayee kii bu dee.
Du dem, du dem, du dem.
Boo dem wéttali ko rek.
Déedéet.
Doom boo naree wéet dem gi Exil Hotel.
Yow moom doo dem, yow da nga busy, yow da nga busy le 27. Le 27.
Soo ma nee Exil rek, ma le 27 arrêté nañ ko.
Mën naa changer.
Xale yi dinañ marche de, xale yi dinañ marche de, xale yi dinañ génn dox de.
Ah, dinañ génn ndox de, waaye suñu mbokk catholique itam nañ leen dimbali ñoom tamit, xam boobu ba tey fekk Il faut ñu may leen tuuti rek.
amul.
Waaw, ak ñu def ñu wàññi nit yi rek, mais xam nga tamit ci lañ bokk.
Loolu xam naa ñi ci war a xool dinañ ci xool. Xam naa ni ki nga xam ne mooy Antoine Félix Diome, ñu ngi koy nuyu.
Ak
Reetaanagul ba tey. Antoine Félix Diome mooy ministre de l'intérieur bi. Reetaanagul bi mu toogee ba tey.
Moom dina ree Antoine.
Bi mu toogee ba tey.
Le 25 wala le 24 dina ree.
Moom la réew mi xaar. Waa Antoine reetaan, kañ la Antoine di ree? Loolu la ñuy laajte. Kañ la Antoine di ree?
Xam naa diggante le 21 ba
24 jëm
Reetaanagul de. Antoine Diome, Antoine Félix ku baax la nag.
Ku baax la.
Mais reetaanagul, waaw.
Mais ñu baax ñi duñu.
Est-ce que du mi ngi ree, yow gisoo ko?
Ay ci li ngeen di naan nii ay simosi la, mu nga jógee ca Fruiteria Bonavita. Yaakaar naa ni moo leen jox jus ngeen naan, waaye ak lan la leen jox ngeen def?
Ak ay dàll.
Ngeen sol.
Tey dafa ne bëggul ñu def tànku neen. And then Abba, biñ fa demee nit ñu accueillir. Xam nga d'habitude soo demee benn place bees bees, man sama marché damay dem toog. Mais dama dugg rek ràngate ko.
Yéen ñett mën ngeen dem taxaw fële ci yow mën ngaa forcer lii, ngeen dem taxaw fee ci kanam kii, ngeen wax leen seen yére ak seen dàll, ngeen dem taxaw fee parce que damay ni booleeg ay nit ñu baax.
Non, tey yaa ñu teree def tànku neen.
Momo Novita moo leen
Yaa ñu teree def yaramu neen, yaa ñu teree def tànku neen.
Ki nga xam ni mooy Samba Kenn, l'homme de Bonavita, moo leen jox ay dàll.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Laa ilaaha
Xool li.
Ah, ku leen sàcceel yére Momo Novita.
Bonavita moo ñu génnee
Non, Momo Novita nag moo dàq ci ñëpp.
Waaw, moo gën a neex.
Démb dañu xappi teraanga yu bëri mu def ba mu baax, yére yi nice.
Novita moo gën a Bonavita génn fii.
qualité bi taxaw vraiment, macha Allah.
Ku leen jox seeni dàll ngeen ni?
Bonavita.
Yére.
Novita.
Moo la jox jiin.
Waaw.
Mën naa ko laal. Moo la jox ensemble bi.
Moo ma tee
Mën naa ko laal. Ay danañ dem xooli clipu José, ñu ñëwaat nekk ci plateau bi, clipu José. Ay te mu ngi noonu, am na solo. José, xale yi, clip beeg son bi dañuy waxtaanee boobu ba tey. Clip ba neex na, son ba neex na. Pape Samba nga fekk ma may sàq mi tabarkàlla. Xam ne dañuy ànd ak ñi nga xam ni ñoom ñooy waa Chez Kacha. Ñu ñuy indi lu ñu lekk, ah, di ñu indi lu ñu naan, mais maa ngi bëgg a indi benn jus. Jus bu tudd jus Jana. Jus Jana, jus concentré am na, waaye am na prêt à boire, mais jus concentré bi 1 litre la boo xam ne mën nañ ko mixer ak 9 litres d'eau. Donc maa ngi waxtaan ak ñoom, suñu paree rek dama koy indi ci plateau bi, nu teg ko. Donc commencé na am ci grande surface yi ak ci boutique yi ak yooyu yëpp. Donc jus Jana mooy premier jus bu am au Sénégal bu am mojito.
Orange, pêche, ananas ak li nga xam ne mooy citron, mais mojito bi bu ñu ñëwee ñu gën a mën a am temps gën cee mën a waxtaan bu baax a baax. Ay doomi réew mi ñoo ko jëlee Espagne indi ko fii. Maa ngi waxtaan ak ñoom, suñu paree rek incha Allah ñu indi ko te dinañ ñëw. Incha Allah nañu dem ci partenaires yi nga xam ni moom la ñu am. Bokk na ci sama yaay Adja Vaisselle.
Ba tey waaw, ñu des si doomi réew mi, waaw.
Adja mu Serigne Fallou. Mënuñu koo fay. Adja, boo demee ca këram nga boutique ba fam ne fekk fa yii xeetu vaisselle. Embarras de choix ngay am.
Ba pare mu sonn ci.
Sama yaay ji baax.
Da lay jaay may la.
Di dem ak xool.
Waaw.
Lii ni nga koy tegee. Lii ban heure nga koy teg.
Ba pare du bàyyi benn détail.
Lii ban jour nga koy teg.
Looloo ma neex.
Wax la na ngay sëyee.
Xool la lii, du bàyyi benn détail.
Na ngay jàppale sa borom kër. Du demal ci sponsor yi.
Wallaay dëgg la, man loolu dama koy gën a wax sax, damay gën a dëggal Aba lu muy wax, parce que wax dëgg neex Yàlla, bi ma la xamee ba tey, depuis cey cere ba tey ñu ngi cey rek, maak yow ñu ngi cey rek, ndaxte wax dëgg neex Yàlla, daf di jigéen boo xam ne Aba, nit da lay jox alal bagaasam, ñëw déposé la ko dem, noo nu mu koy tegee ak nu mu koy noo koy defee, yoonam du ci nekk, waaye moom day ñëw def liggéeyam ba pare defaale ñeneen sax seen liggéey, just pour gis ne plateau bi yanj na, gis ne plateau bi rafet na. Ay vaisselam nag, macha Allah. Est-ce que xam ngeen ne Adja chaque semaine day commandé Arabie Saoudi ay vaisselle yu war a ñëw Weekend Start? Est-ce que xam ngeen loolu? Waxuma leen ko.
Déedéet.
Chaque samedi, li may wax nii ku nekk mën na ko walaaj ko, dafay commandé yi nga xam ne dafa war a ñëw yu muy teg fii nii.
Yu bees tàq.
Yu bees tàq yoo xam ne Adja ay vaisselam raar na, Adja ay vaisselam rafet na, Adja ay vaisselam taxu koo cher parce que dafa ñëw pour sëyloo jeeg ñi, te bàyyiwul jeeg ñi rek, célibataire yi sax mi ngi leen di yeb. Bu yàggul taayi rek mi ngi yeboon kii na xam ne lom nag ñu bari dañ foog ne célibataire la.
Yàlla ñuy yeb ci lom.
Waaw.
Jeeg la.
Waaw, ñu bari dañ foogoon ne célibataire la. Waaw, ñu bari dañ foogoon ne célibataire la.
Ba am bant.
Musuma yëg lii.
Sëy na ba am bant.
Lu ko ndiruwul.
Loolu jeeg la.
Lom jeeg la.
Ba am bant. Lom jeeg la. Sëy na ba am bant.
Am na minus one.
Day fanaano.
Déedéet.
Ah, lom mi.
Taalibe borom ba borom daaru bi maa koy big up.
Di jaajëfal waa Chez Kacha, ñoom itamit bi ñu jàppee ba tey, ñoom sax daanaka ak waa télé bi lay ñoo fi ñoo bokk télé bi daal. Ñoo bokk télé bi, bokk Sénégal.
Wallaahi.
Léegi li may kii rek Aba, mooy ñi nga xam ne ñu ngi am interest pour ñëw si li nga xam ne mooy Weekend Start bi. Mun ngeen a woote si 77 200 45 17, 77 200 45 17. Corona bi yal na gaaw dem gaaw, ndaxte Gambie ñu bari ngi woote bëgg pour ñu dem foofu noonu def ak ñoom yenn spot yoo xam ne dafa war a ñëw fii nii. But ñoom dañu bëgg a ñëw physically fii nii si plateau bi.
Am na solo.
Corona bi su demee affaire yu bari dina ñëw.
Doo leen ko joxaat ci anglais? Man numéro boobu dama koy bëgg di dégg ci anglais.
Da ngay def the code number +221 and then nga def 60, I mean 77 200 4517, 77 200 4517. Est-ce que xam nga bàyyiwuñu Mauritanie?
Déedéet.
Bàyyiwuñu Mali?
Déedéet.
Bàyyiwuñu Amérique?
Déedéet.
Bàyyiwuñu Angleterre?
Déedéet.
Fépp fu nit nekk, sénégalais nga nekk foofu noonu, Gambien nga nekk foofu noonu di liggéey, ñun dañuy indi sa yëf teg ko.
Léegi nag li ma leen bëgg a wax ngeen xam ko mooy dinañu jàpp benn week-end boo xam ne dañuy dem Gambie.
Yep.
Def fa Weekend Start, bu ñu paree def fa ambiance rek, wala ñu def fa yeneen show yoo xam ni dafay am. Donc loolu moom mënul ñàkk, maa ngi ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ne ci direction bi. Et puis buñ ci demee rek ba corona bi xaw a wàññeeku tuuti, ñu mën di dem. Donc clip yi nga xam ni moom la ñu amoon tey yëpp du mën a romb ci plateau bi, mais damaa jot kilifa mu ne ma clip boo xam ni Kan Diallo moo ko way ak Ba Bass Thioung na bokk ci clip yi yéeg ca kaw ñu mën koo jàllale. Ok, Mamadou Koné, SMS bi daf maa dal Koné, clip bu Kan Diallo bi dina yéeg ci kaw, mais nañu dem xooli Aïda Samb, Baadoola la way. Aïda Samb dafa way Baadoola, te li mu way ci Baadoola mooy koo defal lu baax
mu
fay la lu ñaaw.
Koo defal mu ne lii maa ko mérito. Loolu bari na ci réew mi, du fi jeex. Dafa way actualité, nañu dem xooli ko te ñëwaat ci plateau bi. Ayca ak waa Prince Mao Cissé, man li Mao def ba tax Fatima may ko clip bi, man loolu moo ma jaaxal.
Mais man dafay tooñ.
Waaw, mais man clip bi ñett ñi laa koy may. Bouba Ndour a ci njëkk. Waaye yéen ñoom seen plateau démb bi nu mu de, loolu moom xam naa du ñàkk ci fin bi ñu waxtaan ci.
Foog ñu waxtaan.
Am na xeex plateau bi.
Ban plateau?
Jàkkaarloo bi démb xeex la. Xeex ko tas.
Jàkkaarloo xamoon ngeen dina mujj ci xeex.
Xeex ko tas. Léegi kii di bu baadoola bi maa ngi koy may Bouba Ndour, Ndiaga Ndour ak Ibrahima Dieng. Xanaa kon man dañ may dàq incha Allah. Allez, bye bye, ciao, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Ciao ciao, bisous, bye, ciao. Ak léegi yéen clip Aïda Samb bi moom kenn du ci wax, nañ ko teg ne la parce que clip bi Aïda il faut mu ñëw, ay waay Aïda il faut
Non, foog ma wax ci nag lu tuuti. Waaw, foog ma wax ci lu ndaw ndax Aïda dafa def lu rëy. Kii li boo gisee clip bi ni mu demee, sañse yi, clip bi chic na. Mais li gën a neex mooy Aïda en 2 jours dafa nekk numéro 1 tendance sur YouTube, te en 3 jours Am na presque 600 000 vues. Donc loolu c'est magnifique te record bu ndaw la te génne noonu clip ak ñu bëri.
Dama xamoon ne ci samedi bi di ñëw day am ambiance.
day nekk
Dama bëggoon ay nekk suñu invité. Mais li nga wax ni lu baax la te Waaw, te son bi, clip bi ngi yéeg bu baax a baax a baax.
Mënut a ñàkk. Mais xam nga nit ñi dañu bëgg nag clip boo xam ne day wax ak ñoom, woy boo xam ne day wax ak ñoom, te baadoo la, xam nga kenn wayagu ko. Tey bu ko nit woyee mu tombeek jëf yu ñaaw yeeg wax ju bëri jeeg yu ñaaw ñaawtee fi di gën a bëri, ngay defal nit mu lay fay lu bon.
Keroog maa ngi koy wax si Keroog maa ngi koy wax si seet bi, maa ngi naan ñëpp dañuy woy si amour, love ak yooyu noonu, waaye boo xoolee comme Viviane, nga xool comme Youssou Ndour, nga xool comme Aïda Samba, ñu ngi xaw a génn si love bi tuuti, di waxtaan ak askan wi, di waxtaan ak surtout the younger generation.
Waa El Hadj Diouf, c'est vrai, El Hadj Diouf, c'est vrai. Surtout.
Parce que it is high time, love bi fii lañ ko fekk, parce que God is love. Love bi neex na lool, love bi dafay jar. But what I'm saying is it's high time, comme artistes yi ñoo nekk the voice of the people.
Bu daanelee nga fay micro bu daanelee nga fay micro.
It's very important, surtout mu nekk jigéen, nekk ndaw, te ku nekk dund nga lii. Nit kuy dund ci kaw suuf am na lii mus nga ko expérience.
Wallaay dëgg la.
Soit nit def la ko oo nga def ko nit. Mu nekk loo xam ne man gis naa sama bopp te yéen itam gis ngeen seen Aba, yow sax gis nga sa bopp parce que léegi yaay gaara
Parce que may nga wax say ñetti kilifa yu lay waaye
Mais ci li ma gisul sama bopp mooy li xewoon démb ville, man loolu gisuma ci sama bopp.
Oh.
Démb ngeen dem ville.
Nga gis sa bopp.
Yow naar nga Laaj ne naar.
Li xew ville gisuma ci sama bopp.
Démb dem nañ, jaar nañ sara yi.
Eh, xoolal mi ngi kii.
Sara yi.
Expliqué leen histoire bi ni mu demee ba pare.
Amuñu fu ñu gaare.
Parking lañ amul.
Amuñu fu ñu gaare.
Seen vie privée, vie bi ñu doon def démb la ñuy waxtaane nii. Xam ngeen ni kenn sat dara gënu koo neex.
Léegi Didi-
Ayca.
Ñu ne foo fekk nit ku tuuti day lan?
Day bëgg lekk.
Day bëri, day bëri
solo.
Day bëri solo.
Waaw.
Day mën a lijjanti, waaw.
Didi si saase rek ne kii nii ne wax ko ne dañuy dugg chocolat serré yi. Léegi kii tamit ne pa bi Dañuy dugg ko chocolat serré yi.
Dafay fu actrice rek.
Ñu gaare dugg chocolat serré yi.
Ngeen fen.
Fekkuñ fa kenn nag taxaw di photo. Mel na ñu
Déedéet, mais loolu neexul ñuy photo awa naan kooku jox kii liggéey foofu ne ko snap ñu, est-ce que yaa ngi ñuy zoom di ko jox ay Waaw, vraiment, ba pare dem boutique Samba kenn ba tamit.
Mel ni ay gan, ay wàcc bees. Yow zoom ñu, yaa ñuy zoom.
Ay man xale yi.
Waaw, wàccee nañ fa nag. Xam nga dañoo am melukaan, dem wàccee nañ fa.
Waaye Cheikh Dubaï nag.
Non, Cheikh Dubaï nag suñu nit la léegi.
Super nice. Customer service is just amazing.
Non, ba pare Cheikh da nga koy fekk mu sañse di jaay.
Bu ngeen paree ci Samba kenn, dama leen yóbbu ci Amdi Thious. Bu ngeen paree, dama leen yóbbu ci Mortala Fall. Mortala ma nga ca Sandaga, moom it moo taqaloo ak Samba kenn.
Mortala Sandaga.
Ñoom ñëpp suñuy xarit lañ. Donc ñoom ñëpp faaw ñu yëg seen bopp ci yëf yi. Ñu ni tamit ñu yëg suñu bopp ci ñoom ba parce que suñuy nit lañ. Mortala ñu ngi koy nuyu, doom yaayu Maysa ak Mame Cheikh, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax. Donc xoola xale yi.
Mooy chéri Àjjana na.
Xoola xale yi ci li nekk, xool yëngal réseaux sociaux yi.
Ak tourné clip.
Yëngal.
Dañoo tourné clip démb.
Nañu dem Pape Samba xoolaat beneen vidéo la ñuy xool, ñëwaat ci Seydina Apprenti nga xam ni moom moo way Saralang. Nu ñëwaat léegi ci plateau bi ay ci.
Yoole.
Saralang saraw law la woman, saralang saraw law la wa, saralang saraw law la woman, saralang saraw law la wa, man de kii ma seen neex na ma. Saralang saraw law la woman, saralang saraw law la wa, saralang saraw law la woman, saralang saraw law la wa, man de kii ma seen neex na ma yee. Dama dajeek man xale bu rafet si mbedd mi, ma ni ko ebo yu ya war a waaw, yu ya waral yow de gaañ li ni coofee suma chéri boy, yu ya waral yow de gaañ li ni coofee suma chéri wu ma booba.
Donc am na solo. Tey nag ngeen xam ni kii journal 13h àdduna yëpp a koy xaar. Fati la te ngeen xam ni rek heure bi bu jotee dañu koy bàyyi. Day préparer journalam, ñëw na fii waxtaan na ak ñun, ñu nangu muy énervé wu ci ñun. Ñu am xel di bàyyi heure bi à temps. Léegi est-ce que vous êtes prêts?
Ok, dañu dem xooli clip Kane Diallo ak Bass Thioung, ñu ñëwaat ci plateau bi ay ci.
Ni nga mel doy na ma ci melokaan, na fidèle dalay may te du la xaar. Yaa fi ne bu dul yow xaw ma kaan. Jaalo jaal jaalo jaal, dëgg dëgg yaay sama daal. Guddi gi maase ñu woo ma ni maam nga gan, sa jabar a ngi ñëw, ma di bee kontaan. Yaa ngi ñëw chéri, waaye ñibbi du am, lépp da ci am tey daal di fanaan. Xëy di yeewoo sama wet, mbégte yoo man foo ma toppee. Ne woon naa la kon na chéri, fi nga ko teg baax na, seetoo seet coow li bëri woon na, waaye tey lépp jeex na. Quant à moi, je vais être toujours à côté de toi. Quant à moi, je vais dormir toujours à côté de toi. Quant à moi, je vais être toujours à côté de toi. Quant à moi, je vais dormir toujours à côté de toi. Ni nga mel doy na ma ci melokaan, na fidèle dalay may te du la xaar. Yaa fi ne bu dul yow xaw ma kaan. Jaalo jaal jaalo jaal, dëgg dëgg yaay suma daal te sanga monte.
Mu ngi noonu. Donc wax naa ni clip la bu bees tàq, Kane Diallo ànd ak Ngaaka Blindé. Yow tamit boo ko bëggee seetaan, mën nga dem ci page YouTube Kane Diallo, nga mën ko fa xool ak ah. Bas Kane Diallo ak kan laa wax.
Ngaaka.
Ngaaka, maa ngi jéggalu. Bass Thioung, parce que Laay préparé son final bi.
Non, parce que moom temps yi woykat la. Woykat la de, woykat la.
Moom tamit dafa bokk ci clip yu bees yi.
Woykat la.
Bass Thioung ak Kane Diallo.
Woykat la.
Non, je pense que.
Nee na ko
Ay waay Samba.
Waay Samba.
Xanaa du Yacine Boubou moom mooy sama.
Kii foog ñu kii.
Tuwee jaata mooy sama.
Waaw.
Jigéen ñi talaatay ndeen ñi ñooy sama. Naan ko jàmbaari fakk tëdd, jigéen ju mën góor.
Dinañ la woo featuring suñu prochain.
Ay Samba, léegi nañu dem xool yi li nga xam ni moom nga indi. Fan nga demoon tey?
Waaw, tey nag dama dem ci benn endroit bu spécial, ah, dibiteri laa demoon. Xam nga sama mbokk naar yeeg ñoom Awa Gaye dañu bëgg ndawal. Macha Allah, te dañuy bëgg ñu mariner ko ba mu saf sap ak guubeeg yooyu. Ma demoon fi nga xamante ne mooy Le Mbote nag. Le Mbote kenn dootu ko wax fii Sénégal, ah.
Déedéet, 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 Le Mbote déedéet, Papis déedéet. Amel naa la bor, naa la fay.
Mi ngi Waaw, loolu war nga ko koo fay nag, ndax sonal na ma ci torop.
déedéet.
Donc ñu ngi nekkoon Le Mbote, kër Cheikh Abdallah Fall, nekk rue.
Boo ko wax leen boo ko. Boo ko. Boo ko.
Moom dafa foog ne mi ngi si ses instant bi ci concert yu
Xale yi.
Le 27 bi mun bu mu tax dem nii lay bëgg a ndeysaan.
Yàlla na xel de, yàlla na xel de.
Amiin, amiin.
Boo ko.
Abdourahmane, ñu ngi lay nuyu.
La lancé.
Waaw, maa ngi nekkoon fi nga xam ne mooy restaurant.
Joueur yi bu ñu dugalee bii dañuy kii, bu joueur yi dugalee bii noonu ñu def noonu. Joueur yi bu ñu dugalee bii, marqué par et bi.
Ci am na lu mu naan. Lii is not normal.
Jëm nga.
Léegi mën nga maa may ma dugg ci dibiteri?
Demal, demal, demal.
Ndawal geeg yooyu. Donc maa ngi nekkoon dibiteri Le Mbote, kër Cheikh Abdallah Fall, nekk rue 11 angle 8. Donc nag Abba, bi ma demee ci dibiteri bi.
Loo fa ñam?
Macha Allah, yu neex, xeetu baax baax yi, ñoom pigeon yeeg ñoom méchoui yi, ñoom viande, macha Allah, lépp lépp. Ginaar bi nag saf sàpp la def. Xam nga man moom du ma bàyyi yooyu, damay mos bu ma mën a toogee ci plateau bi, ma ci mën a débat. Tax coin gauche, coin droite di déborder parfois, mënu ma ci dara. Donc dañuy dem xooli aliment bi rek daal di léegi nii.
Nañ dem, tabarkalla. Bëgg nga yàpp, bëgg nga yàpp, moo tax Macha Allah, am nga yàpp.
Macha Allah, naar laa.
Am nga yàpp.
Bëgg nga yàpp. Am nga demoon seeti sama xarit Papis, nga xam ni Le Mbote, réew mi xam nañ ko.
Wallaay, mu nekk ku baax, ku disponible nag, Papis ma koy nuyu de passage, di nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci dibiteri bi, ñoom Abdou. Équipe bu dynamique nag laa fa fekk, macha Allah, xarañ. Da ngay gis kii bu dee lax, kii di kii, mais heure bi ñu demoon nag dafa tombé woon mu nekk heure boo xam ne heure livraison la. C'est-à-dire dañoo am ay heure bi la nit ñi di ñëw di lekk si, am heure boo xam ne di bu wootee dañuy dem.
Dañuy
Mais équipe bi nice, franchement, da ngay tak tak la, dafa fekk dafa am technique quoi. Donc macha Allah, ma leen di féliciter ci loolu parce que c'est pas évident. Léegi nag Abba, Dëkk bi ñu bëri xam nañ ni mënatuñ déplacé wu, ndax parfois ay conditions yi moo ko dul laaj, parfois nga am flemme, Parfois nga tayal.
Comme man nii tey.
Donc dama leen di jox numéro bu baax bi pour ngeen woote.
Le Mboté.
Dibiterie Le Mboté, man dem naa fa, ñam naa ko, mais neex na, macha Allah. Da ngeen di woote ci numéro yi nga xamante ni mooy 33 822 13 88 wala 77 036 50 88 wala 77 756 16 26 wala tout simplement 77 179 58 76. Mi ngi noonu, dibiterie Le Mboté laa nekkoon. Gars yi, saf na, sell na ba pare. Awa Gaye, spicy la def. Yow dama lay booleeg Abdou.
Am na solo.
Mu livré la sa
Xam nga man-
Tey tey dama fay dem.
sa Waaw, yéen ba tey.
Waaw, tey moom il faut que ma dem foofu noonu.
Am na solo.
Non, nañ ma livré rek, nañ ma livré.
Xam nga man damay nekk ci 2S, xam nga ba may nekk ci 2S, dama ko ameloon émission bu ma ko fayee ko woon, mu fay ma ko.
Moo gën a noppale.
Entre temps ma bàyyi ñëw fii. Émission boobu mu ngi sama loos. Xam naa ni du ñàkk benn bis ci ambiance rek nga indi reer, bu ko defee ñu wane la, wane ñi nga xam ne ñoo livré, wane t-shirt yeeg yooyu. Xanaa dina ma wàcc sa bor ba, xanaa sa bor ba dina ma wàcc. Donc mu ngi noonu, maa ngi koy kontaane bu baax a baax a baax. Mais ñu ànd ba tey ak smoothie bu neex bi nga xam ne boobu ba tey ñu ngi koy mos, Fruiteria Bonavita.
Fruiteria, Samba Ken.
Lekk yàpp ba noppi teg ci fruit.
No, actually lii dafa smooth. Xam nga des fois nit ki defar smooth yi te mu xaw a kii, but bii moom, it is very smooth, very neex. Da nga koy naan, affaire bi di jàll.
Pare yow yaay choose fruits yi nga xamante ni moo la neex, ñu defaral la ko ci smoothie bi. Donc lii moom pour man lu bees la, lu nice la concept.
Am na solo. Am na solo.
Lii bi ni ñu koy waxatee sax.
Packaging.
Li koy def nii, packaging bi dafa nice, dafa set et puis y a pas de risque pour que nga tuur ko wala.
Actually man bi bële passé dama si defaatoon affaire. Di ko
Da nga koy utiliser waat ci bu la neexee sa kër.
Léegi nag, léegi fi ñu toll nii da ngeen di tàggatoo, mais dama amoon clip yu bari yoo xam ne mënul jàll. Bokk na ci Mamadou Lamine, ma nga dëkk ca HLM, nga xam ni El Hadj Doudou Ndiaye Coumba Rose mooy maamam. Daf ñu koy baal ba samedi ambiance rek dinañ ko ci woo samedi prochain mu ñëw. Waaye bokk na ci clip bu ki nga xam ni mooy Ngaaka Blindé final, moom itamit daf ñu koy baal parce que Ngaaka réew mi yëpp fi ñu toll nii moom la ñuy waxtaane, danoo sonn ci Ngaaka. Bokk na ci PBS, ñoom itamit génne nañu clip bu bees. Bokk na ci li nga xam ni moom mooy M2 def featuring ak Clayton Hamilton. Bokk na ci ki nga xam ne mooy Bonnie Bless, ñoom itamit dafa génne clip. Waaye bokk na ci Mag mu way Rolex. Yooyu tamit ay clip la woon yu génn. Mais lu mënta ñàkk ba mënta ñàkk te ñu war koo teg mooy sama gel daa génne clip bu bees. Dafa interprété son bu waa Amel Benn wayoon, Ma philosophie. Mu daal di koy way, indiwaat ko, way ko ci mbam, daal di koy def ci mbalax, daal di koy def mu saf sàpp, nga xam ni mooy Sabel Dieng. Clip bi mënul ñàkk ñu xool ko balaa ñuy tàggatoo. Faaw ñu xooli clip bi te ñëwaat. Sabel Dieng, son bu bees sàq ay ca.
Am na baas ma tëdd nelaw, dal di gént benn waay ci sama biir yooyu le reer. Waa jeng naan ma noo tudd, ma ni ko Sabel laa tudd. Mu ni ma Sabel, yow dang ma neex. Boobu maa ngi koy sofantal, ndeke mooy doon.
Ayca Pape Samba, mën ngaa arrêté clip bi. Ku ko bëgg a seetaan, demal ci chaîne YouTube am nga seetaan ko. Clip bi, Sénégal yàgg nañoo def ay clip, ñu bari waaye nañ ba def clip, mais clip bu mel nii, clip bu original nii, clip boo xam ni dafa tubaabe, clip bu set, clip booy seetaan rafet, yëg sa bopp, ci Rêve d'amour rek nga ko mën a gisee ak ki nga xam ni moom mooy Sabel Dieng. Et puis clip bu doy waar la. Yéen ñëpp Dem leen ngeen xooli ko, Rêve d'amour.
Dafa wuyu titre bi.
Pare Sabel dafa rafet nag, macha Allah.
Way na boppam.
Macha Allah.
Nee na Nee na ci ay moromam kenn gënu koo jongama.
Rafet na de.
Waaw.
Rafet.
Ay point forum bokk na ci reetaanam ak bu la xoolee.
Wallaay, ba ci style bi, bopp bi.
Xam naa ci
man dama bëgg loolu.
Say point faible.
Yéen nag may wax lu ma xam.
Xam nañ ko.
Mën ngeen a taaj ayca ayca daal ñu Pape Samba ñu tëj émission bi.
Waaw Aba, xam nga dafa am ñoo xamante ne tey dañoo teree def yaramu neen ak tànku neen, muy ñi nga xamante ni Mooy ki nga xamante ne mooy Momo Novita, nga xam ne moo ñu sañsel man ak Didi ak Awa Gaye, macha Allah.
naka lañ koy tëjee? Samba yaa ñàkk kersa.
Da ngeen koy woo ci 78 135 01 01. Waaye itam duñu fàtte ki nga xamante ne mooy Bonavita Samba Kenna, di Cheikh Dubaay, di suñu xarit bu baax. Démb ñu dem fa mu defal ñu teraanga. Moom tamit mën ngeen ko woo pour choose yi ñu sol ci 77 920 69 03. Donc ñii ñëw ñu defal teraanga yi tey.
Ku ko def, ki ko wax la bëgg tarkal la, yéen a ko def, xale yi dañu koy wax Didi.
Waaw, ñëpp kontaan nañ ci ñoom. Abba No Stress di wax ne rek jàppante bi du yem fii. Et puis dañ fay jaaree tàggoo di jaajëfal Khady Sey, Khady Sey ci bopp bi moom du tàyyi du sonn te voilà, moom tout le temps noonu la. Di nuyuwaal tamit sama xarit Cheikh, di ko wax ni bàyyiwuma la, mais dafa am nu mu demee, mais maa ngi ci sa ginnaaw incha Allah.
Momo Novita, merci beaucoup. Samba Ken Bonavita, merci beaucoup ci sumusi bi Fruiteria Bonavita, merci beaucoup. Yéen tamit dinañu ñëw am di ci ñoom Mortala Fall, xale yi dinañ ñëw seet si leen. Awa Gaye.
Di remercier Adja Mo Serigne Fallou pour yi vaisselle ak yeneen ak yeneen, ngeen woo ko si 77 723 32 32. Waaye di jaajëfal waa Chez Kacha, dem leen fa gaaw weekend bi wala ngeen toog seen kër ñu livrer leen, ngeen woo leen si 78 455 50 50. Fruiteria Samba Ken, comme ni ko Aba waxee. Thank you so much tamit for the sponsor. Di leen wax rek ne the commercial number is 77 200 4517, 77 200 4517 wala 77 204 200, mooy 200 45 17. Aba, di jaajëfal Momo bu baax a baax, nekk nit ku oyof, ku baax yee di
Sama rakk la, léegi mu envoyé ma crédit, léegi mu envoyé ma
He's very stylish. Waaye tamit di remercier Bonavita once again, Cheikh mi ñu fa fekk, he's very nice. Tey nag si bopp bi ak make-up bi, di jaajëfal Awa Gaye man.
Ayca, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, ñoo fi jaaroon ci beneen numéro Weekend Start, di leen kontaanee. Ma ni tamit fi ma génn, Samba Kenn moo fi génn, l'homme de Bonavita ci yére yi, waaye ci dàll yi Amdi Tuus la. Amdi, maa ngi lay kontaanee. Équipe bi ñu àndaloon, MC bokk na ci Mor Xarma ci caméra, MC nag moom macha Allah. Mor Xarma, jërë ngeen jëf. Réalisation Papa Samba Thiam, l'homme ma nga cee jàpp, Abdourahmane ci son bi. Jërë ngeen jëf, ba samedi ak ñoom Famara ak ñëpp ci organisation bi. Jaa ngeen jëf ak monteur yeeg ñëpp, jaa ngeen jëf. Ah, jërë ngeen jëf, ba samedi prochain incha Allah ci beneen Weekend Start. Béggee.
Standing in the front yard, telling me how I'm such a fool. Talking about I'll never.